Dañuy sëy, mënuñu fexe ba am doom, doom daf leen jafe. Am na ñoo xam ne ay pexe la.
Waaw.
Maanaam comme li nga wax léegi, mën ngeen nekk ci benn famille polygame, ngay wujjeeg Alima, Alima bëggul nga am doom, mu def ay pexem ba doo am doom.
Ñu def la ka. Dëgg la.
Am ñoo xamante ni nii dañuy wujje, nekk ci sëy te mënuñu am jàmm ak seen borom kër yi.
Dëgg la.
Am na ñii rab la, ñeneen ñi nag ay pexe moo leen ko def. Maanaam jigéen bi nga xam ne dafa nekk ci polygamie di wujje te bëgg stabilité, maanaam moom mi ngi def lépp lu mu mën pour sëyam am jàmm, mais mënta am jàmm.
Dëgg la.
Kooku mën nga ko dimbali ci ay ñaan ba mu stable ak jëkkëram.
Waaw, su ma ko seetee ba pare, parce que li may wax mooy jigéen ñi dañoo war a jël seen bopp def ci ndox te xam ne sëy yombul. Li yombatul, parce que li may wax rek, góor ñu baax ñëpp xale yi tànn nañ leen.
Ah, yombul. Waaw, sëy dafa metti ah. Dëgg la, loolu dëgg la.
Non, am na ñu baax ñu des.
Am na ñu des.
Waaw.
Fàcc na jëlal loolu.
Jëkkëru foofu ba ne ko jëkkëru foofu kaay yii de fi des.
Déedéet, ko ñoom kor Fatou Kiné des nañu.
Waa léegi rek yow bu la Yàlla mayee ba nga am jëkkër mu bon ak mu baax, yow ngëbal sa sëy nga téye ko ci wàllum ñaan, ci wàllum respect, ci wàllum lépp lu baax loo mën pour sa sëy mën a dëgër, ndax sëy du caaxaan. Jigéen julleem bu manqué ak ñàkk sol lu yiwam ak lépp, Yàlla mën na ko ko jéggal bu sëyam baaxee.
Ah,
Sëy dafa foor. Sëy du caaxaan.
maanaam bu sa sëy baaxee.
Nga sëy te Yàlla rek tax.
Waaw. Waaw.
Yow xam nga li sëy, nga sëy lu baax daal, ku nekk xam na ko, Alima.
Waaw.
Waaw, boo sëyee sëy bu baax, Yàlla da lay dimbali ci lépp. Sa manquant julleeg sa wax yu ñaaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen, Yàlla mën na fat fee taf fii.
Xanaa kon lii moo tax Yàlla di seedeloo borom kër bu soxna génnee àdduna.
Boroom kër mu ngi noonu. Léegi rek képp koo xam ne yaa ngi nekk ci buum, am na loo xam ne buñ la ko joxee, yow sa boroom kër dina la déglu, dina la jox nopp, te li nga wax dina ko def. Mais ci kaw nga jël intention sëy te Yàlla tax. Parce que man soxna sëy na bu du ma liggéeyal kenn koo xam ne day jël jëkkëram bënd fii ba pare di xëcc di dem.
Doo ko loolu doo ko defal ñëpp. Parce que yanaa ay jigéen yoo xamante ni en fait mën nañu ñëw ci ñaankat wax la loo xam ne du dëgg.
Mais am na góor, mais soo ko seetee dangay xam.
Da ngay xam kii ndax wax na dëgg wala waxul dëgg.
Waaw, mais am na góor ñi nga xam ne wax dëgg neex Yàlla, il faut ñu uta ñaan ci ñoom, parce que dañ lay takk ba pare te duñu nekk ko responsable.
Waaw, loolu tam jar na wax.
Waaw, ndax ñoom dañuy takk mais duñu mën a téye.
Loolu tam mën nga ci dara.
Waaw, loolu mën naa ci dara.
Mais góor bi nga xam ne itam takk na soxna, sëy bi di yànq, te mu leer ko ni bëgg na jabaram ji, maanaam bëgg naa sëy ak moom te bëgg na koo téye.
Te ay def dafa nekk ci suuf.
Ah, waaw, ay def def nekk ci suuf.
Te ay def dafa nekk ci suuf. Ñaara am.
Ku góor ki tam mën nga ko ñaanal ba soxna si yem benn place.
Mën na yem benn place te du ko mës a moy ci àdduna.
Ah.
Bu dee kër ga kenn amul jàmm, am na loo xam ne bu ñu leen ko joxee ci biir cin la lañ koy dugal, bu ñu ko toggee ñëpp jàmm la ñu am.
Ah.
Waaw, ndax kër kër
Kooku de kilifa kër yi war nañ ko.
E góoru Sénégal yi yor jabar yu bari yi te dëkkee ay xeex ak xuloo, seeti leen soxna Seynabou ah.
waaw. Ay xeex, waaw, metti na de, xeex rek.
Waay, da leen di dimbali.
Da ngay toog rek ñu woo la ne la sa kër a ngi tàkk, nga daw.
Waaw, nga daw ak stress bu metti ngay dëkkee, doo xam fan nga nekk.
C'est vrai.
Mais gu am na góor ñi nga xam ne il faut ñoom it ñu jug seen bopp wala seen jabar yi jugal leen, ndax dañuy def fu ñu ayee fen fa dem feneen fa fen.
Dëgg la, dëgg la,
Ñoo tas kër yi.
Loolu day tas kër.
loolu dëgg la, loolu dëgg la tam.
Waaw, mu ngi noonu.
Xam naa dañuy bëgg a neexal neexal boo ko ayee rek.
Waaw, mais des fois Alima, nit dina am jikko bu ko neexut.
C'est vrai.
Mooy li ma la wax rek, am na yàq yoo xam ne ci sa biiru ndey la da lay topp. Am na ñi nga xam ne danga leen di xas ci fen ak seytaane, duñ ko tey, daa jiitu seen juddu.
Ah, te loolu mën nañ la ci yàq.
Duñ ko tey. Waaw.
Man j'ai une fois am ku may waxtaanal, mu ne ma yenn saa yi góor mën nañ ko yàq-yàq boo xamante ne nii, maanaam mën na dem ba am sax muy góor muy jigéen, ah, góor boo xamante ne par exemple dafay am jabar ju baax, du yam ci jabar ji.
Du ko mës a yam.
Njombe lu mu def tey ci jigéen, bu subaa mu def beneen njombe.
Am na benn
Loolu yàq la, loolu yàq la wala topp nafsu.
Yàq am na déjà. Sànq kii li ñu doon wax moo tax mu ci dafa am àndandoo. Gis nga rab bi seen famille la.
Rabu Waalo bi la.
Seen famille la. Am na rab yi nga xam ne guddi bu jotee dañuy sekk ak yow.
Ah oui,
Mooy góor ñi nga xam ne dañuy toog di masturbé wu, di foye seen cër.
loolu rab a koy def.
Yow bu ko defee da ngay foog ne plaisir la, damay seetaan porno, fekk ne du pornographie moo lay jox plaisir. Gis nga kii nu mu tàppee sa photo.
Jërëjëf, merci Chérif, merci Chérif.
Serif dafa tombé ay boobu du man de. Dafa tombé ay boobu du man.
Fekk rawaan bi mooy ñëw, rab bi mooy ñëw.
Léegi yow li ngay jàpp, maa ngi seetaan lii mu ngi may jox plaisir. Pour yow yaay jël sa loxo di foye sa bopp, pour yow yaay def nangam, fekk yow yaa ngi ak rab bi ci laal bi mu ngi tëdd ak yow.
Ah, occasion kii ngay joxe exemple waaye du man.
Seydi Aboubacar.
Exemple la rek.
Du yow.
Waaw. Jamono neexul bay. Exemple la.
Non, du yow.
Fekk yow du yow, yow mi koy def, mais rab bi la.
Waaw, mu ngi noonu, rab la. Ndaxte rab bu la jàppee dëgg dëgg dëgg, Alima, ku la xamul sax du dëkk ak yow. Moo tax man ni ma sama jëkkër comprendre, sama yaay bi ma sukk jur comprendre ma ko, samay mag kenn comprendre ma. Moo tax ñoom ñëpp dañu xuloog man.
Parce que bagage yi nga àndal dafa am doole.
Dafa am doole, mais man sama jëkkër damay mer sax may woyal, xam na ne man kase moom rek laa bëgg.
Waaw.
Waaw, man kese awma keneen, mën naa mere seen waa kër, mën naa xuloog ñëpp, waaye man duma xuloog moom. Mais su ma gisee ma changé rek, xam na ne man nekkuma. Te bu doon sama sago du ma mel noonu.
Ah, c'est vrai, parce
Mu lay woyal.
Waaw, moo tax am na benn xaritam boo xam ne Amadou, maa ngi koy nuyu bu baax, dama naan ko maytul di voyage, ndax su ma meree yow yaa may calmer pour ma dal.
que bagage la. Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi nuyuwaale Waaw, mu
Bagage yi moo bari en fait.
Mais am na ci wujj yoo xam ñu ngi dund lu metti loo xamante ni da ngay nekk ci kër di sëy ak sa wujju.
ngi noonu. Dëgg la.
Sa doom di jël alalu jàmbur. Di
Ndeysaan.
Maanaam ñu yàq ko.
màndi, ñu yàq ko.
Dañ koy yàq.
Waaw, yooyu ñaare yéen am mën ngeen ci.
Mën nañ ci bu baax a baax a baax. Xale bu réer ñu koy wër lu yàgg yàgg yàgg. Am na loo xam ne.
Xale bu réer bu yàgg.
Wallaahi billaahi ak sëñ Babacar Sy ma bëgg.
Rawal.
Réer léegi lu muy yàgg yàgg yàgg, soo ma yónnee photom dinaa la wax ndax kii dund na wala dee na. Am na ku réer.
Mais moi je pense tout le temps au petit Serigne Mourtala, Serigne Mourtala bu ndaw bi réeroon, xale boobu Mourtala.
Am na ku am na ñi nga xam ne ñu ngi réer, ñu ngi leen di kaawal ci TikTok bi, di leen defal n'importe quoi.
Je sais pas fu mu mujj, je pense tout le temps à lui.
Boo demee dee nañ ba yàgg. Mais man dama nekk ki nga xam ne du ma dugg lu ci sama yoon nekkul. Du ma wax loo xam ne boo bokkuma ci du ma ci wax.
Luñ la boolewul.
Mais ku réer, buñ ma wanee photoom, bu ma la waxee ni ne kii téyel, jàppal, góorgóorlu si, dina feeñ, dina ñëwaat. Bu ma la waxee ne la kii nekkatul, bàyyi mu dem, génne sa xel.
Génne ci sa xel rek, génne ci sa xel.
Mu ngi noonu.
Te ñaanal
Kër rek nga fay sëy ñu lay yàq bari na, ndaxte wujj yi moom duñu sëy ba nga ba sa jëkkër takkal la, yow ci la ñuy doog a commencé jug ne dañuy sëy, te gore yi dañuy takku di leen jàppale, bëggal seen doom yi lu bon. Laa bu boobaa yow mi nga xam ne yaay nouveauté ci biir sëy bi, da ngay def tout ba nga xam ne lu ñu la diri diri diri, yaay gën a dis mbana doo dem.
Ah.
Waaw, da ngay defaru nga toog.
Xale yi yow yenn saa gis xale boo xam ne day dugg weer ñu dàq ko génne ko.
Dañ lay dàq, doo xam lu la génne.
Xale bu gis xale ku dugg.
Dañ lay dàq. Des fois sax dañuy téye sa wërsëg, ndaxte soxor moom du jàmbur kese, ñi nga bokkal ndey ak baay dañ lay soxore di la yàqal.
C'est vrai.
Ndax Sénégal foofu la toll.
Am ku rafet di doxaan ku ñaaw sax liggéey la.
Voilà, merci Chérif. Xale bi man dama koy xalaat tout le temps. Xaw ma fan la mujj depuis 2019, février 2019 ba léegi dafa réer.
D'accord. Ñaataat la am?
Ah, je sais pas, parce que photo am la ñuy gis sur internet.
Turu yaayam?
Xaw ma ah, donc parce que internet lañ ko gis ñun ñëpp. Mais yaayam bu fekkente ni mi ngi ñuy dégg, numéro téléphone soxna Seynabou 78 78 122 07 97.
78 122 07 97. 07 97, incha allah.
Képp ku ci am koo xamante ne xale boo xam ne réer na bu yàgg mbaa ku réer lu yàgg-yàgg,
Waaw, parce que da nga ciy topp sëriñ yi, da ngay jeexle tàkk.
da ngay jeexal sa xaalis.
Ñu naan la jox ñu nàngam, jox ñu nàngam, mais jural këru xaalis booy tibb bu te doo ci delloo, bu yàggee day jeex.
C'est vrai. Bu yàggee day jeex.
Bu dee xale ki ngay wër dundatul, nañ la ko wax bu ñu ragal.
Dëgg la.
Man bu ma lay seetal wala lu ma la mënti wax, ñeme naa la ko wax par vocal, jëlal yóbbu, boo ci amul lu la neex tegal fu la neex.
Ah, kii soxna Seynabou wóolu na boppam.
Ah, soxna Seynabou du caaxaan.
Lu leer laa la wax.
Waaw.
Ah, soxna Seynabou wóolu na boppam. Donc mën ngeen koo waxaatal numéro bi 70 78
Mais liggéey dafa bari.
122 07 97.
78 122 07 97. Sénégal comme bitim réew ñëpp ngay jëflanteel ci seet ak ci ñaan.
97. Waaw. Waaw.
Tey ki nga xamante ni moom wax na ko sànq dafay sanc place, waaye kii sanc kër, yenn saa dañ ne la kër dafa am ñaan, kër da nga koy xool, kër da nga koy seetlu mook sëyam, yenn saa yi mu am dëkkaale.
Waaw, ndax des fois day am dëkkaale, day am dëkkaale. Aha. Waaw, da nga ciy def ñaan, ndaxte ñu bari dañuy dëkk ci kër des fois tabax ndeysaan ak amour, dëkk fa un mois de.
Ar day taali dana jàll.
Waaw, yàlla nañ ci yàlla musal. Juste que des fois da ngay tabax kër gi, rab bi ne pat, moment yi maçon yi di gas, yow gaañ nga doomam wala dara, foofu doo fa dugal sa doom di am ak moom bànneex, mu lay bàyyi day fayu.
Ah oui,
Waaw, moo tax kër ak lu mu munti doon, boo tabaxee wala place booy tijji wala oto bu bees, da nga ci def ñaan.
seet ko.
Waaw.